Bismillah, bismillah, inna wali yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su ne, ni ñu koy defee saa su ne, topp champion yi, topp ndaanaan yi, topp xale yi. Comme ni ma leen ko waxee, ah, yéen a gis champion baa ngi nii toog, ah, moom Mor Kanka borom kalamale. Dama koy jox rek micro mu nuyu mbokk internet Kewel Info yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion, maa ngi lay nuyu.
Organe fay nan la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama waa Ikiri, di sant Baye Bada bu wér a wér a wér, di sant mbër yi nga xamante ni ñoo nekk Ikiri Cheikh Mbaba gépp, maa ngi leen di bégee.
Waaw, ginnaaw bi nga santee nuyoo, Mor Kanka mi ngi ci ñaata combat?
Mor Kanka mu ngi ci huit combats.
Huit combat. Mor Kanka bu mu bëggee limal huit combat yëpp duñ fi jógee, ndax Mor Kanka su ma juumul ngembam laalagul suuf.
Non.
Macha Allah. Mais mbër yi nga xamante ne limal ma rek ñett ñi nga mujj bëreel ñoo xam ne lamb ràññee na leen.
Maa ngi bëreeg Oussou Ndiaye, bëreeg John Kara, bëreeg Lozot.
Ñoom ñett nga mujj bëreel. Ñu gis Mor Kanka ndaanaanam ci làmb kenn naataableetu ko, mais Mor Kanka su jëmee ci bés te jël adversaire yoo xam dañ naan Mor Kanka ni mu toll, est-ce que mën na si ñii dara, te bu ñëwee baat ak tontu lay doon.
Non, lépp rek sama waa écurie la ñi may kontakal, ku si mel ni ñoom Bébé Julde ak ñoom Njaaxum, ay ñoom Modou Séeréer rek, ñoom Thiaw Star. Xam ne man moom ponkal jaaxaluma, ponkal moom jaaxaluma.
Mais secret Mor Kanka lan la? Mor Kanka dafa mbapat ci àll bi wala Mor Kanka dafa toj àll bi soog a dugg Dakar wala?
Waaw, Mor Kanka moom bi muy doon xale lay commencé tàmm bëre ba ni muy toll. Maanaam sama secret lépp rek contact la. Waaw, fu mu fekk rek man contact lay jëfee.
Yow daal comme mbëri ay chargé fii dama yëkkati weñ, yow daal Mor new ci.
Non, maa ngi ci. Fajar gi dañuy dem géej, bu ñu jógee nelaw ba 11h dem saal meñcee fa ndànk, bu ñu ñëwee contact ngoon gi, waaw.
Bu ñu ñëwee contact ngoon gi, Mor Kanka jël Lo Sodo, ñu ne moo ko mag ci làmb, moo ko ëpp expérience, te mënu ko ëpp doole, mënu ko dàq bëre, mais xeetu bëre bi nga bëre foofu ba àdduna yëpp di ko coow, lan la?
Waaw, gars yi dañoo xamul rek. Xam nga tamit dañuy gis nit ki rek, nit ki njëkk la bëre tamit ñu foog ne moo lépp xel, waaye fii la si bopp bi la, bëre bi si bopp bi la, dama ko judduwaale.
Kon man su ma la déggee daal, Mor Kanka moom ci biir géew amul lu ko jaaxal.
Non, moom bu takkee ngem li moom ba xool supporter moom amul lu koy jaaxal.
Amul lu koy jaaxal.
Non.
Mais dañ gis Mor Kanka maas bi yokkul. Mor Kanka saa su ne li taay poids bi mu yor lay yor. Est-ce que Mor Kanka mi ngi xalaat bés mu yokk maasam, pas naan doom, mais parce que maanaam fi ka làmb di xaar, est-ce que jotul Mor Kanka yokku maas, ndax huit combats huit victoire yombul?
Waaw, Mor Kanka moom moom naturel la yor, naanul dara, lu biofar rek lay naan, fatiguement daal lay bañ. Waaw, man loolu rek lay naan.
Xale nga daal, fatiguement rek.
Xale daal xam moom fatiguement rek lay bañ. Comme ça tooy yi mu ndax luur yi may kontakal ñoo ma jaaxal, moo tax may naan fatiguement bi rek, waaye naanul dara, yaramam naturel.
Mais Mor Kanka maanaam lan moo ko poussé mu dugg ci làmb? Ndax dafa am ku mu daan gis muy bëre mu nekk ko, wala dafa am idole ci làmb, wala dafa am ku muy roy ba tax mu dugg ci làmb?
Waaw, Mor Kanka booy xool mbër daa doon deretam, ndax sama papa mbër la woon.
Mooy kan?
Mooy sécurité. Waaw, moo ngi dëkk si boor yi Khombole yooyu, foofu la dëkk. Waaye Mor Kanka li gën a neex si làmb da daan topp ñoom Thiaw Star, ñu daan dem mbapat, ay ñoom Tafa Ndiane ak ñoom Tafa Gumba la, ay ñoom Tonnerre de, ñooñu la daan topp mbapat. Bu demaa woon day nekk ci cumikaay yi ba nelaw, bu ma yeewoo dan ma naan jël nañu mbapat mi kaa leen ñibbi.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu daal moo la jox amuru làmb ba Mor Kanka dugg ci làmb.
Waaw, looloo ma jox amuru làmb moom, looloo ma ko jox.
Mais tey jii Mor Kanka, ñan ñooy ay naataangoom ci làmb ñu mu war a bëreel?
Waaw, ñi ma war a bëreel bari na, ñi ma war a bëreel yow xam nga ko sax.
Waaw, non, man ñëw ma fi pour naan la Mor Kanka man xam naa ñi ngay bëreel. Ñi mbokk internet ñi ngi lay seetaan, Mor Kanka def na fi dara, donte xale la, mi ngi wane boppam. Làmb am na bët bu mu koy xoolee. Mor Kanka moo war a wax fii laa jëm ci làmb.
Waaw, samay morom gi su mel ni Alioune Seye 2, kooku sama morom la, na ñëw ñu bëre.
Non, attends, Alioune Seye junior wala deux?
Alioune Seye Junior la ndax, n'est-ce pas, ki bëre nag Tafa Mbër.
Waaw, junior, waaw.
Voilà, kooku sama morom la, na ñëw ñu bëre.
Yow la Alioune Seye li taf, yow gis nga yow moog Tafa Mbër combat bi passé, yow nu combat bi nu mu tare.
Waaw, loolu amul problème, ñun moom combat bu tar moom jaaxaluñu.
Non, man li ma jaaxal, Alioune Seye, la moo tax booy bu jóg laaj Alioune Seye quoi?
Waaw, Alioune Seye daa war a maye sens rek.
Xam nga moom est-ce que bëggul ñu may ko chance mu dem?
Ah, tamit xam nga tamit ñi muy laaj moom tamit ñoo ko raw si làmb. Moom tamit na ñëw ñu bëree. Instant yi dañ fee, instant yi dañoo xas a tolloog moom, danoo war a bëree ak moom.
Mais kooku ndaanaan la, kooku day ah.
Waaw, ah, man moom ndaanaan rek laa bëgg. Ku naan ndaanaan la, moom rek laa bëgg.
Mais Mor Kanka, xeetu bëre bi mu yor, Mor fu mu ko jëlee? Parce que amateur yi bari naan yorul bëre xale, te xale la.
Waaw, xeetu bëre bi maa ngi ko jëlee si ñoom Njaaxum rek, ay sama grand frère ñoom Gris Junior, ay ñoom Bébé Jullit, xeet boobu rek laa ko.
Gris Junior moom bu ko fi tudd, kooku maa ngi moom dañuy guerre, bu ko fi tudd.
Waaw, ñooñu noonu rek, ñun dañuy raam rek, ñooy topp seen ginnaaw tamit, ndax ñooy tamit ñooy suñuy mag tamit, dañuy topp seen ginnaaw rek, lu ñu tere ñu bàyyi, lu ñu digal tamit ñu def.
Waaw, Mor Kanka nga ne Alioune Seye Junior, mais Alioune Seye Junior kese nekkul ci kanam Mor Kanka, parce que xale bu nekk ci yoon nga ak kan.
Waaw, booy xool, xam nga mënuma lim samay morom. Waaw, waaye tamit samay morom tamit xam nañ ne tamit maak ñoom danoo war a bëree. Waaw, danoo war a bëree. Waaw, ndax ñoom xam nañu, xam naa ñoom ñoo ngi ci huit combats, maa ngi ci huit combats, kon nanu ñëw ñu bëree. Bu ñu demee ba si kanam day gën a metti rek, kon nanu ñëw ñu bëree.
Yow daal léegi jóge nga si Alioune Seye ne ko pour mu may la chance.
Waaw.
Nga dugg say morom.
Waaw.
Nga ne huit am na huit, am nga huit combats, mu am huit combats. Kon yow am na koy bëgg a waxal, mi ngi nii di jàkkaarloog yow di la xool, waxal ak moom.
Waaw, na ñëw ñu bëre.
Kan la?
Yow foofu nga toll, na ñëw ñu bëre.
Kan la?
Non, du ma tudd tur, na ñëw ñu bëre.
Non, attends, yaa ne am na huit combats, mu am huit combats. Wax ko fii, da ngay ñeme jam-jam yi, wax ko fii.
Xam nga Ada Fass ak Tapha Mbeur am nañu combat. Deux Siga ak kay am na combat. Ki fi des na ñëw ñu bëre, muy Caatu Ngéwël, bu ñëwee ñu bëre.
Dégg ma la wax de.
Muy Caatu Ngéwël, bu ñëwee ñu bëre.
Mais combat boobu man ci laa bëgg a ñëw, da nga sàq mi sama lañ ci amateur yi. Caatu Ngéwël Mor Kanka rek laay dégg.
Waaw, dafa ñor. Dafa ñor, xam nga dafa bëre ak sama doom nday lam lam yi am la, xaw ma nu ko waxee noonu daal.
Non, amul yooyu, amul yooyu. Sa doomu ndey mi ngi nii.
Waaw, sama doomu
Saa déposé na recours, recours bi génn na, joxaat nañ Caat victoire.
Di wax sama doom ndey am na combat, maa ngi koy ñaanal mu génn seeg jàmm.
Muy kan?
Muy Fils de Zallo. Waaw.
Ku muy ah waaw, yëg naa combat bi Fils de Zalo, est-ce que xam ngeen fi ngeen ko dugal aboy?
Waaw, aboy moom du dara.
Lan?
Aboy moom du tus, na ñëw rek.
Waay waay, man Fils de Zalo man dama ko fan parce que moom daa ñemel xotteeku. Yow da nga mën a jógee Caatu Ngéwél barki Demba Ndiaye li fa xew xew mu jël aboy, est-ce que xam na aboy moom?
Man li may wax Fils de Zalo, na entraînement, na yokk entraînement yi, na xool ne si ginnaawam, na yokk entraînement yi bu baax a baax.
Waaw, ku war a yokk entraînement yi la, waaye yow tamit ku war a yokk entraînement yi, ndax Caatu Ngéwél mii nga laaj, ah kooku mbayaar bi la de.
Waaw, Caatu Ngéwél moom nañu tëj barrière yi rek ba pën bi wuree, ba pën bi wuree nga xam ne moom ñun dañoo fooyee bëre, juddoo si bëre, màgg si bëre.
Yow jàpp nga ne daal wax ji yëpp mooy biir géew yaa Caatu Ngéwél moom la ñu la nga ñibbi, yow loolu nga foog daal.
Nee naa la bu ñu tëjee barrière yi, sama tànk du delloo ginnaaw, si kanam laa koy awale man, ndax man sama kanam rek laa xool. Man fi mu ne nii arrière ginnaaw nii moom non non, jamais. Man li ne sama kanam rek laay xool.
Yow daal li ne sa kanam mooy Caatu Ngéwél mii.
Waaw, Caatu Ngéwél moom li ma lay wax rek, xam nga tamit moo ngi nekk si média yi tamit naan na jël sama avance bi, damaa ragal, damaa def lii, damaa def lee, waaye ragaluma ko. Day damay waxtaanee sama waa staff rek, heure bu ñu juboo rek ma jël ko, na ma xaar rek.
Ah yee, kon am na promoteur bu koy dox.
Waaw, am na promoteur yu koy dox.
Yu koy dox.
Waaw, yu koy dox, ay promoteur.
Waaw, Caatu Ngéwél pare na, mais yaa pareegul.
Barke Sëñ Fallou, maa ko gën a pare, maa ko gën a pare fop, billaahi.
Mais am na promoteur yu koy dox, moom pare na, yow pare na, la moo tax jël avance bi?
Li ma la wax nee la waxtaan si biir la. Man rek bu leen man rek suba ma dem jëli avance bi.
Ah, Tafa Gumbala moo nangul jël avance bi. Tafa, jëlal avance bi yow tamit, bul yàq làmb ji.
Waaw, Tafa la, Tafa la.
Ah Tafa, jëlal avance bi. Ah, combat boobu njar dem la.
Tafa la.
Wala da ngeen di xof booy bi, wala da ngeen di xof mbayaar bi?
Moom na ma xaar fii ak xam naa ne ginnaaw suba rek ma dem jëli avance bi, na ma xaar rek. Waaw, nee na moom pare na. Na ma xaar.
Ah kon amatul lenn luñ ci wax. Caat mbayaar bi, booy bi nee na pare na, gannaaw suba mu jël avance bi ngeen jëflante, waaye bés nga jëm de, Caat rek.
Nee naa la man bis moom jaaxaluma. Caatu Ngéwél ak Mor Kankang rek si digg géew. Ba sabar yi dàqee, tarmbar yi dàqee.
Waaw, mais ban promoteur mooy dox loolu kooku ah?
Non, promoteur yi nag bari na, waaye nag yem na foofu. Xam dinaa la woo yow.
Waaw, yow war waa léegi yow looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di wax sama waa écurie nañu gën a jàpp, te tamit xam ne ay fii, te xam ne fii tamit ay xale ñoo fi ne, ku si mel ni ñoom trompeur, ñoom bàcc dafa am combat. Thiaw Star numéro 2 dafa am.
Trompeur moom moog waa ji si ginnaaw kenn ëpp leen soxla.
Waaw, sama doomu ndey dafa am combat, dimanche lay bëree.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, ku ci mel ni Bébé Julde, combat am taxawaat na tamit, di ko wax yàlla na ko Yàlla may ndam. Modou Séeréer, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak Ana ak beneen booy bi.
booy jëlati. Yàlla Julde kan la jëlati?
Waaw, mu ngi jël Youssou Ndour.
Moo ñeme lu xotteeku de. Man daal écurie bi jaaxal ngeen ma.
Waaw, mu ngi jël Non, ñun moom mooy loolu, dañuy liggéey rek. Ak Fils de Zallo, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax booy yëpp nag nañu jàpp, xam ne yoonu ndaw gaawul, waaye nag liggéey rek. Di tamit encouragé sunu bay bada bu ba wér a wér a wér a wér, ndax moo nu yor. Lu ñu tere, lu ñu tere ñu bàyyi, lu ñu digal ñu def, ndax mooy sunu lépp instant yi. Waaw, di wax ne waa Bawol tamit xaar leen ma, combat baa ngi waaj a taxaw, di ngeen gën a kontaan nag. Waaw, di ngeen gën a kontaan. Waaw, di wax sama doomu ndey tamit Thiaw Star numéro 2.
Ah, numéro 2, pour man numéro 1 kenn du ko fi tudd.
Waaw, di wax Balla Dia, sama lépp, sama kilifa, sama lépp, Balla Dia maa ngi koy wax, Séri Mamita, maa ngi koy gërëm bu baax.
Man seen écurie bi, man ñi ma fi amal contingent ñoo bari, man foo mu lijjanti ko balaa maa dem.
Ay ñoom Sokh Sol, ñoom Baye Mag, ñoom Ala, ñoom Moussa Ndiame, ñoom Zal Ndama, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, di leen wax ne ñooy jàpp bu baax. Sokh sama doomu ndey, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan si yow, champion.
Kontaan si yow.
San Mor Kanka door na au chaud, door na, bëgg na koo jël ci suuf, bañ na. Mor Kanka bëgg na ko jël, bëtt ko mu bañ. Ñu ngay bëre ñoom ñaar, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Jël la ilaha illallah.